Mbokki fédération bi, dellusi nañ ñu ko baax def talaata bu nekk ci jaar-jaari mag ñi. Tey jii nag ñu indi ci benn kàngam ci kàngami Sëriñ Abdou Dieng Balla Fally. Kooku mooy kan? Alaaji Abdou Mbodj. Wax nañu ne nag mi ngi gane àdduna 1935. Bi mu amee 5 at ci la ko ku tedd ki Sëriñ Abdou Dieng Balla Fally jël indi ci wetam ab diir, mu daal di ko yóbbu kër Sëriñ Mor Mbay Siise. Fa la nekk jàng fa alxuraan ba mottalee fa léppam, mu jëlaat ko indi ko ci peggam moom Sëriñ Abdou Dieng Balla Fally, nekk ak moom nag diirub jamono bi nga xam ne si ne moom la ñuy dund ci lépp loo xam ne jëm na ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi. Kon nag kàngam boobu nag mi ngi noonu, Alaaji Abdou Mbodj, dund nag 76 at, nekk ko ci ron kippaar ak Sëriñ Abdou Dieng Balla Fally. Wax nañ ne mi ngi wàccub liggéey le 25 mai 2010. Bi mu ñu làqoog léegi mi ngi toll ci 10 at di 10 ans. Kon nag yàlla na dajeek ngërëmul sangam ba Cheikh Abdou Dieng Balla Fally ma nga xam ne si ne moom la doon liggéeyal ci diirub jamono. Kon nag yàlla na yërmaande Yàlla di wàcc ci kawam moo kilifaam ga Cheikh Abdou Dieng Balla Fally. Jërë ngeen jëf.